Ñu daal dugg directement ci li nga xam ne rek moom mooy actualité bi, daal di koy dooree ak régime bi nga xam ne jamono ji moom moo fi nekk di def ay jéego ngir rek maanaam saafara la nga xam ni moom la askan wi bëgg, maanaam indi ay solution, que ça soit ci la nga xam ne moom mooy alal bi nga xam ne ñenn ci ay ministre lu wël nañ ko ci wàllu suuf seeg li ni mel. Maanaam daal seen 2 mois yi nga xam ne def nañ ko fii jàpp 3 mois, am na benn liggéey bu mucc ay boo xam ni def nañ ko, ñenn Sénégal rafetlu ko. Nan nga gisee boobu lee liggéey?
Xam nga, man ce que je pense mooy que régime bi fi nekk actuel ak régime bi fi jógee, le régime sortant. Pour man ñi liggéey nañ loo xam ni ci 2 mois yi, je pense que moins de 2 mois la. Liggéey nañ loo xamante ni bi régime bee en espace de par exemple 3 ans ñoom liggéeyuñ ko. Dinaa la leeral lu tax ma ni la ñoom liggéey nañ loo xamante ni bi ñee liggéeyuñ ko.
Lu tax loolu?
Tey transparence bi am ci régime bii, est-ce que gisoon nañ ko ci régime bee? Gisuñ ko woon. Tey au moins ñoom ñu ngi teg ay jéego di wone fi ñu jëm ñoom. Mais Macky Sall, maa ngi fàttali ko en 2012. Traque des biens mal acquis. Bi mu tàmbalee woon. Bi mu commencé rek, ñëpp xam nañ ni c'est typiquement ciblé ay opposants moom moo ko taxoon a jóg.
Enrichissement illicite.
Waaw, ciblé ay opposants moom moo ko taxoon a jóg par rapport ak par exemple régime bi li nga xamante ni bi ñoom lañ nekk di def. Actuellement booy xool bu demee par exemple, ma jox la benn exemple ci secteur pêche bi.
Ñëwal.
Par exemple bu demee ba nga xamante ni bi Union européenne nee nañ dañuy teg ay daan kii di Sénégal, mais parce que ñu ngi ci bonne voie. Tubaab yi, tant que ñu ngi lay tàgg rek, yow sa population mu ngi dee. Mais bu ñu commencé
Am na benn savant bu ko doon wax.
C'est sûr. Tant que tubaab yi ñu ngi lay tàgg rek, yow après booy xool da ngay gis ne yow sa population ñu ngi dee. Mais tant que ñoom par exemple ñu ngi gis ne ñoom seen intérêt mu ngi Menacé wu, da ngay gis dañuy commencé di jéem a teg, di jéem a par exemple lu ñuy wax naan lancer ay pic.
Mi ngi menacé wu. Mais est-ce que nekkul ne dogguma la, mais est-ce que nekkul ne régime bi nga xam ne moom moo fi génn, liggéey bu war lañ deful? Parce que régime bi fi nekk 2 mois ñu maanaam ñu liggéey fi loo xam ne ñi 12 ans liggéeyuñ ko fi. Est-ce que nekkul ne ñàkk ci soobu bu baax moom moo ko waral?
Xam nga
Maanaam ñàkk compétence bien ñàkk ci soobu.
Xam nga ndeyaa, man régime bi jàll nii. Par exemple bu ñuy wax par exemple nation, dañuy wax ñu ne par exemple ñu ne état. Bu ñuy wax état, dañuy wax gouvernement. Par exemple bu ñu ñëwee ci gouvernement, dañuy wax état. Bu ñu nee gouvernement mooy des personnes yoo xamante ni bii président moom moo tabb premier ministre am, premier ministre bi tabb ministre de l'éducation, comme noonu ba gouvernement bi taxaw.
Ainsi de suite.
Ainsi de suite ba gouvernement bi taxaw. Bu ñuy wax li nga xamante ne moo di état, yow mii ci état nga bokk, man ci laa bokk. Kenn ku nekk am nga ci sa part de responsabilité.
État, c'est le peuple.
Mais bu ma génnee ci état dem ci gouvernement. Gouvernement bi fi génnee, man nu ma ko jàppee mooy des lobby boo xamante ni bi dañu fi nekkoon juste pour lëndëmal Sénégalais yi, jël alalu askan wi, nekkal fi ñoo xamante ni bi duwul ñu par exemple ay puissances étrangères yoo xamante ni dañ leen di servir parce que lan dañu jàpp ni ñooñu ñoom ñoo leen fi tegoon. Léegi nag ñooñu man mënu ma leen woowee état. Mënu ma leen woowee gouvernement. Lu tax?
Lu tax?
Par exemple tey ma jox la, boo demee ci le gouvernement actuel du Mali. Tey booy xool le colonel Assimi Goïta. Est-ce que da nga ko gis benn yoon mu sañse wala mu sol dara loo xamante ni bii luy nduróog lu rafet la wala yu demee ni ko noonu? Mu ngi wone ni moom il est là pour son peuple. Dafa taxaw pour servir population am, nekku fi pour leneen wala nangam, juste intérêt wu Mali moom moo ko tax a jug. Benn. Nga dem ci ki nga xamante ni mooy Ibrahima Traoré bu Burkina. Même chose, parce que su ma jël exemple, du ma jël exemple ci occidentaux yi parce que différence bi déjà dafa long ci li nga xamante ni ñoom moom lañ ñu rawee. Mais damay jël exemple ci ñi nga xamante ne bi ñoo ngi nekk en voie de développement bi ñu mag yi doon ñu jéem a prôné. Naan xaw ma nan la ko doon woowee sax, xaw ma.
Émergence wala.
Waaw, mooy bi mu naan xaw ma gestion xaw ma.
Gestion sobre et vertueuse.
Sobre et vertueuse bi muy wax noonu.
Effectivement, waaye.
Tey mun nañu wax ni gestion boo xamante ni gestion wu sàcc ak détournement d'argent moom moo fi nekkoon.
Ok, sobre et vertueuse amu fi.
Non, loolu ñëpp xam nañ ni loolu amu fi. Ñëpp xam nañ ni loolu amu fi. Tey gis nañ ni par exemple tey dynastie Faye Sall moom moo fi nekkoon, nekk ay famille am. Te pourtant am na loo xamante ni nag day ah il faut tamit ñu dut ci baaraam.
Mooy lan?
Premièrement, dafa am loo xamante ni dañu ko, surtout gouvernement bi fi nekk, muy le président, son excellence le président, le premier ministre Ousmane Sonko. Dafa waxoon mu ne dañu fi jaayoon, par exemple dañu fi waxoon ñu ne ñu ki nga xam te ne moo di rakku Macky Sall, Alioune Sall, 400 suñu ay 400 000 francs, 4000 milliards.
4000 milliards,
4000 milliards yoo xamante ni bi ñu ne daf ko luubal, mooy ci problème mu
Franck Timis.
Franck Timis bi. Mooy Timis Corporation boobu.
Voilà.
Mais loolu ba nii nii ñuy wax ak yow, amuñu ci dara.
Je crois que c'est 6 000 milliards.
6 000 6 000 C'était 6 000 milliards.
Si je ne me trompe pas, 6 000 milliards. Voilà.
Loolu ba léegi kenn waxaatu ci dara. Loolu mënul nax saay, il faut falloir que ñu leeral ko, parce que régime bii fi nekk nii, ils ont tellement fait souffrir les Sénégalais que ñu ci bëri dañu jàpp ni Sénégalais yi dañu toog. Gis nga, Sénégalais yi dañu toog may régime bi temps, parce que amul benn lobby bu nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye.
Mais opposition bu yees bi, on peut dire que ni ñoom ñu ngi parax paraxee régime bu actuel, parce que ña ngi leen di fàttali ne leen wàññi leen lii, def leen lii, priorité fii la nekk. Maanaam temps de grâce bi nga xam ne war nañ leen ko may sax, malheureusement régime actuel amu ko, parce que jusqu'à présent ñu ngi leen wax ne defagoo leen fi dara, alors que am na mbir yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy feeñal.
Xam nga, ndeyaa dafa am lu ñuy wax diversion, li tubaab di wax diversion.
Ok, kon dañoo bëgg a divertir.
Non, xam nga par exemple tey, ñi ñuy woowee opposition bu bees bi nga xamante ni bii xamuñu nu ñuy opposé. Tey ñoom xam nañ fi régime bi jël jëm. Parce que yaakaar naa sortie Ousmane Sonko bu yàggul dara, ci vidéo yu mu def, mu ngi koy wax, mu ngi naan dara du fi xew. Ñoom ñu transformé wax ji, dem ci plateau yi di wax ni Ousmane Sonko dafa wax ni force restera à la loi. Te Ousmane Sonko, man déglu naa vidéo yi, tuddul sax moowu force restera à la loi. Li mu wax mooy jàmm. Dara du fi xew.
Dara du fi xew.
Dara du fi am. Ci contexte yu mu waxee loolu mooy lépp lu mu promettroon Sénégalais yi ci képp ku lubal alalu réew mi, danañ ko topp ba dërëm bu nekk fu mu dugg danañ ko saytu ba tegal ko, teg ko ci kanamu Sénégalais yi, mu dugg ci fi nga xamante ne mu dem fi nga xamante ne foofu la war a dem. Loolu nee na ñi mu ko promettre woon Sénégalais yi, dinañ ko topp ba loolu dina am. Beneen bi ci topp aussi, wax na ci problème foncière bi, littoral beeg yu demee ni ki noonu. Yaakaar naa convocation wu ki nga xamante ni bi moom moo di Adama Faye firndeel na loolu, que ni amul personne n'est épargné.
Adama Faye.
Képp koo xamante ni bii sa waay sa loxo set na, laaloo yow, xam nga laaloo, man laalu ma.
Ak mbirum Doro Gueye aussi ci wàllum foncier bi la.
Yaakaar naa moom mu ngi en garde à vue.
Voilà, moom itamit, waaw, mi ngi prison.
Mu ngi prison déjà, mu ngi noonu, dañ ko defe déjà, defeere nañ ko. Ñu ko tëj, ñu ko tëj ci noonu.
Voilà, en attendant.
Te gis nga suite bi moo gën a métti, parce que xam nga lu tax? Gis nga récemment nii, boo gisee par exemple bu ñuy enquêteurs yi bu ñuy topp piste ci dara, par exemple chaque fois chef balaa muy daanu, foog ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo gën a tuuti, ñoom ñoo njëkk a daanu. Ñu topp enquête, topp piste ba li war a feeñ feeñ. Gis nga ñii xam nañ bu baax li ñuy def. Man ce que je li may wax Sénégalais yi mooy lenn.
Mooy lan?
Nañu bàyyi xel benn affaire.
Mooy lan?
Actuellement manipulation bi dafa bari. Te ñi ñu ngi ci yoon bu xamante ni bi yoon bu baax la, à ce que je vois. Man ci li ma gis, ci li nga xamante ne bi ñoom moom lañ nekk di liggéey. Il va falloir que aussi ñoom ñu essayer benn affaire, ñu jéem a fexe ba nga xamante ni bi ñi nga xamante ni bi dañoo am xaalis te seen xaalis ni ñu ko amee normal, te ñu taxaw ne dañuy protéger, dañuy opposé wu, te opposé wuñ, au contraire dañu bëgg a protéger li nga xamante ni bi moom moo di xaalis bi nga xam ne dañ koo sàcc ci Sénégalais yi, te muy xaalisu Sénégalais yi lañ bëggul ñu nangu ko, ñu ne dañuy opposé wu.
Seen koppar.
Gis nga xaalis boobu noonu, buñ fexewul ba ñooñu ñu wàññi seen doole, problème bu rëy dina fi am.
Kon da ngay dëggal li Waly Diouf Bodian wax que ne opposant milliardaire la ñu am.
Mais bien sûr.
Te waruñu koo am.
Loolu lu métti lay doon, te mi yow mënuloo nekk en 2012. Man am na suñu ma ci xam, du ma tudd tur.
Dëgg
Am na si ñoo xam te ne am 2012 xam naa leen, croisé naa leen ci yenn lieux yu bëri, mais xamu oto sax amuñu ko woon. Mais yow mënuloo ñëw diggante 2012 ba 2024 nga nekk milliardaire. Am na si ñoo xam te ni sax, il paraît que dara wóoruma ci, il paraît que c'est des multimilliardaires. Mais loolu c'est inadmissible si dëkk boo xam ne dafa war a dem. Loolu da xoolal dëkk boo xamante ne bi yow par exemple population boo xamante ni bi ñëpp a pauvre, surtout jamono ji ni dëkk bi métti. État bi ñëw, ñu ne maa ngi dégg ñu ne kees yi dañoo vide, fekkuñ fi dara. Ay nit di promené wu ak xaalis, suul ko seen kër yi, ay keesu, ay saagu xaalis di ko suul seen kër yi, fu ne ñu ngi ko fay suul. Te seen oto yi ñu ngi koy nëbb ci àll bi.
Voilà.
Loolu ñu bëgg leen bàyyi ñoom noonu ak xaalis boobu noonu te mu mun a dem te muy xaalisu askan wi. Loolu bu ko état bi defee sax, loolu dama yaakaar ni état bu normal ak régime bu pare pour liggéey te parewul, buggul endetté wu, bugg a régler problème endettement yi nga xam te ni moom la ñu am. Yaakaar naa mun na génnee fii xaalis boo xamante ni bii yaakaar naa du ñu am benn problème ak Banque mondiale ci ay prêt wala FMI. Man ci ce que je pense.
Ok, ci wàllum koppar googu nga xam ne wax nga ko sax, ci lay dukki ci mbirum Adama Faye bi nga xam ne tantôt brosse nga ko, ndax moom li nga xam ne waroon na ko fay ña nga xam ñoom la yoree le terrain, jaay leen terrain yoo xam ne amul benn papier, mu tolloon ci 275 millions, bañ ko tegee loxo ni ki démb garde à vue, tey ñu fay xaalis boobu noonu te liquide lañ ko fay. Imagine toi wala imaginez-vous li nga xam ne mooy 275 millions de francs CFA, nit di ko fay liquide ni bu paree mu dem. Est-ce que jotu aussi am benn ouverture judiciaire boo xam dafay am pour ñu mën a xam exactement réellement koppar googule fan la jógee? Parce que tamit c'est normal.
Man je pense que traque des biens mal acquis.
Voilà, accusé wuñ kenn, mais dafa koppar googu noonu moom moo bëri.
Dafa war a am.
Voilà, ci liquide.
Traque des biens mal acquis dafa war a am. Te régime bi dañu war a dellu ci Macky Sall lu mu doon wax, nga xamante ni bii lépp lu mu mës a wax rek wax waxeet la. Parce que ñun ñëpp teg nañ suñu bët, lépp lu mu fi mës a wax rek defu ci dara. Wala boog lu ci ëpp ci lu mu mës a wax defu ci dara. Pour bien préciser, dañu war a dellu ci li mu doon wax naan gestion Vertueuse.
sobre et vertueuse.
Ñu abbu ko Macky Sall. Buñ ko àbbee, ñu fexe ba nga xamante ni bii danañ topp ñi nga xamante ni bii ñoom ñoo amee alal ci.
Mais est-ce que jot maanaam jar na ko? Parce que ñi jub, jubal, jubbanti la ñu woote.
Waaw, non, xam nga jub, jubal, jubbanti.
Voilà.
Dina métti trop parce que dafa surtout maa ngi gis nag Jomaay mu ngi wax bu baax ci li nga xamante ni bi moom moo di corruption bi. Gis nga corruption bi, bu ñu ko réglé. D'ailleurs bu ñu réglé corruption fii Sénégal, lépp day normal. Gis nga corruption, bu ñu ko réglé Sénégal fii, lépp day normal, te secteur yëpp la nag li mu lay wax nii. Léegi nag loolu, gis nga loolu noonu, tant que mu ngi am ci réew, bu fekkee dafa extrême, réew boobu pour mu mën a dem dafay métti. Te nañu xam benn affaire ñoom. Man je pense que ku mel ni président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, Sénégalais yi dañu war a def tout jàppale leen. Parce que enjeu bi dafa métti trop. Parce que li ñu indi ñoom, képp ku ko mës a prôné ñëw taxawal ko, dañ leen a rey, ñii dañ leen a faagaagal. Daanaka ñu bëri xam nañ leen ñoo xamante ni bi dañu ñëw taxaw pour nekk uniquement pour seen réew. Tubaab yi loolu la ñuy bañ. Nga jug yow africain bi nga ne damay servir sama réew. Par exemple ñoom nit ku ñuul, pour ñoom nit ku ñuul amul kenn ku mu war a servir ku dul tubaab yi, seen intérêt ñoom. Léegi nag ñun problème boobu ñu ñëw am nii bay bëgg a servir ñoom ñu problème boobu ñu am noonu ba ñëw taxaw ne carrément làqatuwuñu. Ñu ñëw taxaw fësal ne complètement ne ñoom dañu bëgg a servir Sénégal actuellement. Sama boppam ma la gënal du bañ naa la.
Naa la.
Loolu tubaab yi danañ def lu ne pour déstabiliser leen. Léegi pour déstabiliser leen boobu, nga yaakaar fu ñu jaar? Du ñu jaar fenn fu dul ci sénégalais yi.
Ok, sénégalais yi comment?
Mais yan façon sénégalais? Mooy sénégalais yi nga xamante ni bii ñoom tey fekk par exemple ndey a yor fii benn 2 hectares am di ci bay pour di dundal ci sénégalais yi. Mu am sañ-sañu dem wuti këyit, ñëw nangu hectares yooyu. Kooku bu ko tubaab bi woowee ne ko dama bëgg nga déstabiliser ma lii, dina ko def. Ak sénégalais bi nga xamante ni bii nit ñi taxaw nañ fii di manifester wu pour mën a am li ñuy wax la liberté d'expression et autres, nga mën a taxaw yow ñu jox la ordre te ñëpp xam nañ ni c'est des ordres illégaux, nga mën a jël pistolet jàkkaarloog sénégalais sa frère, tirer ko. Kooku bu ko tubaab bi ne déstabiliser ma dëkk bi, dina ko def. Ak leneen ak leneen ak leneen. Léegi nag loolu damay wax chaque jour, il faut sénégalais yi di boole lanceur d'alerte bi Diomaye Faye wax.
Voilà, dinaa ci ñëw ci côté boobu noonu, parce que moom ak le cas de Cheikh Bara laa bëgg boole.